Ni set set ci sa xeloo, ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa xoloo, ni set setooy set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah. May yokk di la dooleel disco waay set setooy ni set set ci sa bureau, ni set set ci sa yaama, ni set set ci sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen. Ñu xaarandi ci wàllu réalisation bi rek Hadj Ndiogu jot sunu gan yi. Daa mel ni axlu làmb ñoom ñu ngi ca nelaw ya. Aliou Ba, mu mel ni ñun rek ñooy jóg fajar di yee ñëpp nag ngir waxloo leen, waaye tolluwaay réew mi moo ko laaj. Tey pencoo gi kon wàllu làmb la. Incha Allah du jànjee ko jot nañu ca moom, dinañ fexe jot Hadj Bécaye Mbaye ci kanam tuuti, Gris Bordeaux, Malick Thiandoum et cetera, ak ñi bëgg a dugg ngir waxtaane ko. Du jànjee ko, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, El Hadj Assane. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi lay ziar, El Hadj Assane.
Waaleykum salaam. Ma fàttali ne yaay président amateur yi. Waxtaan wi ñu baal ma nag ak yeneen invité yi ñëw yëpp, xam naa ni comme téléphone la ak diir bi, ndax publicité yi faaw mu jàll. Comme ni ngeen di wutee sponsor ci làmb ji lañ koy wutee ñun. Ñu gàttal rek sa xalaat ci CNG bi. Ñu ngi xaar palu président bu CNG bi ak équipe am bu bees. Yow, ban gis-gis nga ci am ginnaaw bi nga xamante ne ministre Matar Ba def na ay concertation ba pare?
Waaw, El Hadj Assane, ñu ngi lay nuyu di la gërëm, di nuyu auditeur RFM, di nuyu amateuru làmb yëpp. Te mën nañ la sax Sénégal léegi ñëpp bëgg làmb, macha Allah. Waaw, xam nga ministre Matar Ba, bi ñuy def assise, dane moom bu soobee Yàlla dina Alioune Sarr war na fi nekk yeneen 2 at. Bi 2 at yooyu nekkee it, dëgg Yàlla bëgg na changer li nga xam ne mooy CNG de lutte. Mais comme ni ñu doon wax rek, CNG de lutte du ay élection comme fédération. Arrêté la boo xam ne moom moo koy signé, mooy xool ki fi teg, ki muy wóolu teg ko fi pour mu remplacer docteur Alioune Sarr. Alioune Sarr nag ñu ngi koy gërëm si lu mu, parce que yor na làmb ji 26 ans. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ku toll ko fan, wéral ko.
Du lu ndaw de, seen làmb ji neexut a yor de, li ma ci gis ci ay féewaloo.
Waaw.
Violence, jaay doole, waxante yenn yi, tibbante.
Waaw, xam nga léegi violence sax, Alaaji Assane, boo xoolee xeex, Yàlla dimbali nañu, suturaal nañu ba nga xam ne léegi police def na si liggéey bu am solo, gendarmerie def na si liggéey bu am solo. Donc amateurs yi ak groupe bu baax, am na groupe bu ñuy wax groupe baax. Xale yooyu nga xam ne ñoom ñooy fans club yi. Ñooñu aussi def nañ ci liggéey bu am solo. Ba léegi ay agression yooyu yëpp tey léegi vraiment ñu ngi siy sant Yàlla. Li am solo rek mooy làmb ji, ki ko war a yor tey, il faut mu nekk nit koo xam day ut jàmm, parce que xeex ak xuloo amul njiit, du xuloo du xeex. Parce que tey boo nekkee place boo xam ne xëy na ku nekk fa bëgg a nekk, xalaat yi def du nekk benn. Mais lii nekk rek mooy toléré, xool lépp loo xam ne nii day indi jàmm pour li nga yor mu mën a arrivé, xam ne li nga yor Sénégalais yëpp ko bokk, muy làmb. Donc nga yor ko yor boo xam ne yorum ni sell. Et puis nag di leeral, xam nga tey yàgg nga invité président Alioune Sarr, mu ne la man du ma rendre kan kenn ku dul ministre des sports. Te loolu nekkul ci arrêté bi nga xam ne moo koy fal. Arrêté bi dane article 4 da ngay def assemblée générale d'information. Maanaam ñi nga nekkal yow, ñi nga jiite. Chaque at bi buy jeex war nga def assemblée générale. Ministre bi nag mun na teew wala mu yebal ku ko teewal, nga leeral ne am nañu nangami milliards wala nangami millions, def nañ lii, def nañ lii, xaalis bi def nañ lii, def nañ lii, frais naa lii, frais naa lii. Loolu buy am, xuloo du am, xeex bu am. Parce que ministre des sports yàgg na wax ne CNG yi ak fédération yi nañuy def assemblée générale. Bu yàggee du mu ngi mel ne rek nga yow sa benn néeg di fa dugg yow kese, nit ñi di la xaar chaque jour si bunt bi te duñu xam lu nekk si biir.
Bu yàggee dañ lay xëcc, teg la fële.
Donc loolu bokk na ci li ngeen di ñaan président bay ñëw bu ngoonee.
Waaw, président bi ñëw, li ñu koy ñaan mooy texte yi nga xam ne moo ko fi teg, mu respecté ko. Bu boobaa xuloo du am, xeex du am. Bu waree def assemblée générale, mu def assemblée générale. Comité directeur bi di réunion, muy waxtaan ak nit ñi. Yooyu la ñuy xaar ci ñi fiy ñëw.
Yéen tam ngeen neex a waxtaanal, parce que boo gisee ni yëf yi doxee, mën naa juuma, parce que man xëy na du sama xëy ñu ma ci noonu, mais boo gisee ni ngeen di waxee, dafay am luy niroog chantage léeg-léeg ci association amateurs yi, même journalistes yi yëngu ci wàllu làmb, ni ñuy waxee ca nag. Lu ngeen ca mën a bokk bokk nag, ki nu fal it nag moom la nu fal, moom la ñuy laaj compte ëllëg. Est-ce que du ngeen bàyyil njiit yi léeg-léeg ñu am assez de les coudées franches pour aussi?
Non, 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 xam nga man booy dégg samay wax chaque jour, lu may critiquer CNG mooy li leen fi teg. Parce que nit ki tamit munoo ko wax ne defal lu la neex, mais li ngay njëkk a def mooy li la fi teg. Li la fi teg nag, bu ñu la ko joxee si ay këyit, donc da nga ko war a respecter. Man sama critique ak CNG muy Alioune Sarr, parce que lu ma wax ci mbedd mi, bu ma dajee ak moom it dama ko koy wax. Parce que man amul ragal ma kenn ku dul Yàlla. Booy wax dëgg, da ngay wax dëgg te Yàlla tax, parce que xam ne sa bàmmeel suba ëllëg dañ la fa fekk. Donc amul si ragal, amul si koo xam ne ni da ngay wax si biir néeg, suba nga génn si mbedd. Du jànjee ko chaque jour. Li muy njëkk wax chaque jour mooy nañu respecté texte yi, li leen fi teg nañ ko respecté. Parce que tey am na loo xam même mbër mi tey boo koy suspendre, xoolal si texte yi lu tax nga war ko suspendre. Bu amul si texte yi rek, waroo ko suspendre. Parce que tey da ngay gis, xam nga tey RFM yàgg na, tey bu ñuy wax làmb, RFM liggéey na si bu am solo. Tey am na cas yoo xam ne yu bari si RFM lay leeree. Jamono jooju donc dafa am yoo xam ne chaque jour nit ki même bu la tooñee alay asan, xoolal ndax yoon këyit yi nga yor, yoon may na ko nga atte ko si lii wala si laa. Nga atte ko si lii.
Ci gàttal.
Boo ko attee tamit, moom it may ko moom tamit mu def appel.
Mu def recours.
Mais doona ko boo defee appel, mun naa la daanaat lu ëpp lii. Loolu yoon da koy tere. Parce que nit ki am na droit nga atte ko, mu dem ñetti dem def appel, ne yow li nga ma atte neexuma, ñu def appel. Bu boobaa yow ñi ko atte woon, ñeneen ñoo ko war a atte. Mais bu dee ñooñu ñoo fi nekk chaque jour, liñ ko atte woon day dëggal li mu nekk.
Ci gàttal, ban bilan ngay defal Alioune Sarr ak équipe am?
Bon, man bilan bi mu koy defal, liggéey na fi wax dëgg Yàlla loo xam ne nii tey, parce que mbër danaan toog bëgg a jot xaalisam, du ko jot. Loolu man fekkee naa ko. Fekkee naa ay ménager di poñe ay promoteur wala ñu bokk fenn, di leen poñe ne joxal mbër mi seen xaalis. Loolu Alioune Sarr moom ñëwee jënd na ko fi, parce que fekkee na ko moom, daan na ko gis ci làmb, parce que danaan seetaan làmb, amateur la woon. Ba pare bokk écurie séeréer, donc xam na situation lu tax tey mbër yi daawuñu fayeeku seen xaalis. Ba mu ñëwee, wax dëgg Yàlla jindi nañ. Gisoon nañ tamit mbër day toog heure bu ko neex ñëw sa làmb ja. Loolu gis nañ ne amatul. Daal nañ fi gis mbër nit yor jaasi wala paaka. Loolu tamit wax dëgg Yàlla jindi na ko fi. Wax dëgg Yàlla, 26 ans mi def na fi tamit loo xam ne nii wax dëgg Yàlla baax na. Def na fi tamit ay erreur yoo xam ne tamit dara baaxu si. Parce que àdduna noonu la. Kenn mënul ne lépp dina baax. Kenn mënul ne lépp du baax.
Très bien.
Àdduna nag, boo si nekkee, da ngay liggéey, lii baax na, lii baaxul. Lii baaxul nag, da nga doon war a seet du waxtaan ak nit ñi lan ma tey am na lu ñuy wax lutte olympique. Lutte olympique tey am na ay problème parce que amul championnat, amul dara.
Waaw, mais kii
Da ngay dajale ay nit rek yóbbu bitim réew.
Léegi kii ñëw dina ko eggale. Xam nga àddina moom kenn xëyul taxañ ko mu mat.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Mu ngoog. Léegi yow kii ñëw sax, kii ñëw ñu ngi tudd benn un certain Bira Sène. Xam nga ci dara yow wala xam nga Bira Sène?
Bira Sène ak Alioune Sarr benn la rek.
Ministre bi déy na la ko.
Non, man déyguma ko. Fekkee ministre bi day jël Bira Sène ak Alioune Sarr benn la.
Mooy changement amul.
Mooy changement amul. Bira Sène, lépp lu Alioune Sarr def mu ngi ci biir. Lépp lu Alioune Sarr deful mu ngi ci biir. Kon Bira Sène ak Alioune Sarr, c'est la même chose.
Ok.
Waaw, fekkee moom lañ jël.
Ouais, très bien, jërëjëf président.
Jërëjëf Alaye Assane, jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm du jànjee ko di ko gërëm bu baax. Haj Bekay, maa ngi lay ziar.
Alaaji Assane, maa ngi lay ziar, di ziar Alaaji Doudou Diagne Jekk ba mu génn léegi ak auditeurs yëpp.
Jërëjëf Mbaye. Lamb ji mu ne su cee bañ a wax, mu ne su cee wax ci duñ la tudd, macha Allah.
Dëgg la.
CNG bi ñu ngi xaar le prochain président, l'équipe également, ak it Alioune Sarr mi fégal ak équipe am. Ban gis-gis nga ci am ci gàttal?
Mu bañ a doon tur, mu doon équipe. Waaw, mu doon équipe ak i charte. Alioune Sarr, Alioune Sarr, Alioune Sarr, Alioune Sarr du CNG.
Wala du woon moom mooy CNG. Mais turam ak personnalité am dafa nëbboon liggéeyu CNG.
Équipe bi.
Équipe bi. Waaw, équipe bi la ñu war a jiital. Teg ko ci ay charte yu leer, charte yooyu di doxal. Waaye bu dee dañoo bëgg a jiital nit ak turam, loolu moo yàqoon lu bari ci biir CNG. Loolu baax, personnalité Alioune Sarr moo ëppoon doole fuut équipe bu CNG. Loolu nañu fexe ba ñii di ñëw, ñuy teg fi koo xamante ne ni équipe bi mooy gën a feeñ. Waaye buñ ko bëggee teg ci personnalité rek, yaakaar naa ne foofu dinañ amaat les mêmes problèmes la ñuy amaat.
Même xëccoo yi, personnalisation day ñëw.
Day daal di ñëw. Dafay mel ni CNG këru Alioune Sarr la. Alioune Sarr moo ko moom. Te Alioune Sarr moomul CNG. Alioune Sarr dafa jiite CNG, jiite at ay kilifa yu mag. Ñoo nekkoon ci équipe bi Alioune Sarr jiite. Wàllu woo ci teg ay kilifa lañu, ñu ay boromi xalaat lañu, boromi xam-xam lañu. Mais turu Alioune Sarr dafa bokkoon ci li nga xamante ni ku wax rek CNG, da nga naan Alioune Sarr. Loolu tamit nañu ko éviter ci équipe bii di ñëw. Ñu wut équipe boo xamante ne ni xam nañu làmb. Bokk nañu ci biir làmb. Doon nañu ay amateur. Doon nañu ñoo xam ne xam nañu lan mooy mbër ak li mbër di daj. Ñu xam kan mooy mbër. Ñu xam ni boo duggee suñu réew neexul. Ci nin ko mën a waxee, xale yu bëri li leen dugal ci làmb mooy ñàkk liggéey, ñàkk fu ñu dem, ñàkk lu ñu def. Yenn saa yi la majorité ci banlieue bi la ñu dëkk. Xale yi liggéeyuñu te dëkk bi neexul, bu xiinee sax ñu tiit. Ñooñu ñooy nekk ci tefes gi di daw, di jàng bëri, di jàng bëri ba dooni mbër. Ñi ci doon mbër bariwunu, am na ci nag. Waaye ñi ci doon mbër bariwunu.
Est-ce que Bécaye, mënuñu quand même nag rationaliser, c'est-à-dire mënuñu aussi toute une jeunesse ne ci làmb ji la ñu war a wutee xëy aussi? Ah, il faut que xaw ma ndax xam nga fi may waxee déet.
Bu baax, xam naa fi ngay wax.
Voilà. Faut pas.
Xam naa fi, waaw, mais àdduna moo mel noonu.
Gisuma ci àddina benn sport boo xam ni ñëpp xëy na, à part peut-être le football sax, même football demeewu ni. Il faut que ñu diversifier, xale yi jàngi métier, ñu xam, ah, n'est-ce pas?
Mais bien sûr, wax noonu la àdduna, parce que li muy bari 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 xale yuy bëri, bari na xale yoo xam ne xalaatuñu sax bëri. Am na ñoo xamante ni ña nga ca mécanique ga, ñaa ña nga ca leneen, ñii ña àdduna moo tuddee noonu. Du ñëpp a dooni mbër. Mais li dooni mbër dafa bari. Yàlla def ñu bëgg ko, mu doon xalaat ni ñoom foofu la ñu mën a gañ def seen gagne-pain. Boo xoolee léegi, Assane. Alaaji Assane, xanaa xamoon ni ñuy football ëpp ñuy bëri. École de football yi mat nan 1000.
Dëgg la.
Foo dem ña ngay football, mais ni làmb amee popularité ci Sénégal, loolu mooy tax ku jóg ni damay dem bëri ji.
Dëgg la, ak
Et puis bu ñu demee ba tudd ci million, xam nga ci biir Sénégal, ci football doo fi dégg million.
Cachet yi dafa.
Basket doo fi dégg million. Athlétisme doo ci dégg million bu dee ci Sénégal. Balaa nga ko am nga dem Angleterre wala nga dem Europe googee. Waaye bu dee ci Sénégal, boo déggee xale yi fi ñuy dégg ni boo fa demee di nga fa mën a am dara, foofa la ñuy toog.
Dëgg la.
Looloo waral làmb am popularité, xale yu bëri dem dugg ci.
Tey buñ doon jubbanti li équipe Alioune Sarr def, wala bokk buñ doon améliorer, maanaam gënal lim fi def ca mu baax, yow lan ngay wax principalement, yéen rëdd?
Il faut ñu yokk. Ku yokkul yaa wàññi. Alaaji Asan, ni nu protéger mbër ba mbër di jot xaalisam, nan ko protéger manager di jote noonu xaalisam. Nanu ko protéger kii tëgg sabar gi muy jot noonu xaalisam. Nanu ko protéger kii woy muy jote noonu xaalisam.
Loolu kay mooy modernisation rek.
Il faut ñu moderniser, parce que CNG bi warul yem rek ci protéger.
Il faut que acteurs itam nangoo méngoog jamono ñoom it.
Non, loolu, Assane, dañ koy imposer.
Ah, fii lañ defar stade bu jar ay milliards, gars yi ne dañuy jël seen i ndaa toj ko fa. Loolu aussi xam nga yëpp.
Ah non, dafa waaw, xam nga lu tax danoo def stade bu méngoowul ak arène nationale bu bëri. Loolu la. Arène ba nu def du arène nu bëri. Bu doon arène bu bëri, cumikaay ya fa muy ne du fa ne. Parce que da nga ñu nga leen a barricade ci benn ruq. Tegal leen i barrière. Non, arène bi li nekk ci suuf yëpp warul am benn tartan. Làmb la, arène la, du stade, du athlétisme. Tartan boobu fa am. Lan fa war a jëlee loolu lépp doon suuf, cumikaay li nekk ci biir géew bi. Nga xamante nekk ci biir làmb ji, nga xam ne kuy sotteeku amateur gis, boo looy def ci say débat dépp amateur bi di ko gis. Waaye mbër yu bëri ña nga ca seen cumikaay la ñuy def, amateur yi duñ ko gis. Loolu tam da di danoo tabax arène boo xamante ni lu ci bari méngoowul. Bu dee turbine ba méngoo na, waaye nag ca suufa suuf, foofa la làmb ja, foofa la war a xool.
Yokk gi lañ waroon bàyyi, l'essence de gi lañ waroon, mën nañ ko moderniser, mais bàyyi ci yokk gi daal.
Yokku gi, parce que arène, stade bi dañu daan tere mbër bi di toj ndaa ci gazon bi. Dañ la koy tere, dañ lay tere nga jiital say biteel, dañ la koy tere.
Dañ lay tere yu bari, mais et puis beneen affaire. Mbër yi dinañ la ko wax, arène bi dafa diis. Suuf si. Ak a diis ci mbër.
Fi ñuy bëree.
Booy dox yow Assane. Boo fa demoon di dox. Boo moytul de nga xëy xët.
Léegi luy solution bi?
Man Technique làmb laa lay wax.
Ah bien sûr, xam naa ko.
Waaw, man li may wax ni waxu loo ko bëri la quoi, ku ko xamul xamuloo ko.
Dëgg la.
Mais mbër yi bëre xam nañu li may wax. Boo fay bëri da ngay gaaw a sonn. Loolu tamit nanu xool naka lañ ko war a mën a lijjanti.
War nañ ko mën a defar nag, tibb suuf seneen daal yomb na moom.
Am na suuf. Mais suuf saa diis. Waaw, suuf suñ fa sotti la, du suuf naturel.
Ok, léegi ñu ngi tudd tur Bira Sène, mu baal ma, maa ngi koy tooñ parce que wax dëgg Yàlla presse bi ñoo ko tudd, am na ñeneen ñu ñuy pressentir au poste. Yow lan ngay wax?
Bira Sène mooy le prolongement de Alioune Sarr.
Mooy li du
Mooy Alioune, mooy Alioune Sarr bu sant Sène. Mooy CNG bu nu changé wul benn la. Bira Sène moom c'est la même chose. Bira Sène moom fal ko mooy fal naa, yokkaat naa ñama fi bàyyi woon CNG bi, yokkaat naa leen prolongation.
Autrement dit, yéen kon rupture ngeen bëgg, da ngeen bëgg ñu.
Ah non, rupture la ñu bëgg, ay xel yu bees, nit ñu bees ñoo xamante ni am na nu niveau. Ay Bira am na niveau, ah sama xarit la tamit, ma tegal la ko ci. Waaw, mais nag quand analyse da nga koy teg ci amul ay farfarloo.
Bien sûr.
Bira maa ngi ak téléphone am, mi ngi ak sama téléphone, daf may soxla, ma koy soxla, sama xarit la, sama xarit la. Waaye nag bu dee dañoo bëgg a changer ba pare ñu teg ci Bira. Ah non, mooy changer wuñu dara.
Très bien. Maintenant, ministre bi nangul ngeen ko ak tànneef bu tànnoon lu méngoowul ak yéen amateurs yi, journaliste sportif yi, li ngeen bëgg, lan mooy xew?
Ñu mere ko wax ko ko. Ñu mere ko wax ko ko. Moom suñu xarit la moom it. Waaye moom Matar Ba, Matar xam na ni ma mel ci moom.
Mais du am blocage ci làmb ji dara wala?
Mais aussi gars yi dinañ ko kaas parce que il faut mu teg fi ku bees. Il faut mu def lu bees. Parce que mënoo jël lu màgget def ko lu bees.
Très bien. Hadj Bécaye, maa ngi lay gërëm di la ziar nag, ndax xam naa yaa ngi ci diwaan gu tedd ga.
Waaw, maa ngi Ndiassane.
Ndiassane di ziar.
Yaa ma léewtooloo sax, waaye maa ngi dugg dëkku Cheikh bu, mais yow loo ma def, loo ma def.
Loolu xam naa am naa cër boobu ci yow.
Waaw, bu baax a baax. Di la gërëm bu baax, di gërëm ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf Alaaji Assane.
Merci Hadj Bécaye.
Yàlla na nu fi teg ku nu jig rek.
Waaw.
Bu baax ci ñun équipe. Équipe pas kunu.
Très bien.
Na yàlla na nu fi tegal équipe bu baax bu mën a yor làmb.
Làmb ji, amiin yaa rabbi, amiin. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy gërëm bu baax Hadj Bécaye. Ñu continuer Aliou. Tey nag ñu wax ak ñiy bëre, pas ñuy commentaire rek. Maag Bécaye dañuy grand boubou rek di commentaire, mais ñiy dékku kurpañ yi. Waaye tey moom du ay kurpañante. Ma ziar sama xarit Gris Bordeaux, bu dee jokkoo bi leer na, ñu ngi lay ziar bu baax.
El Hadj Assane Gueye.
Maa ngi lay ziar.
El Hadj Assane, maa ngi laa ziar di soos.
Jërëjëf. Yaay président mbëri Sénégal, n'est-ce pas? Ñu ngi waxtaanee CNG bi ak ka koy jiite ji ngoon, équipe bi mu ci àndal ci liggéey bi ak tànneefu ministre Matar Ba. D'abord, ban jàngat nga ciy def yow Gris Bordeaux?
Waaye am contentement rek. Jàngat bi, ah, CNG de moom xam nga ni gars yi, bon, d'abord maa ngi nuyu auditeur RFM yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, ñu leen kontaanee lool. Làmb moom xam nga suñu yëf la.
Oui.
Ba nga xam ne dafa intéressé Sénégalais yi lool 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 lool. Ba nga xam ne tey coow li ci am yëpp day wane rek Sénégal làmb ñun ñoo ko moom. Te bu yàqoo ñun la yàqul ah.
Dëgg la.
Bu defaroo ñun la defarul. Tax coow li bari na depuis certain temps.
Oui.
Tamit ñi fi nekkoon nag jiite làmb yàgg fi lool nag ah. Yàgg la ñuy jooy ah, parce que tamit 26 ans boo ko nekkee ci boppu commission provisoire dafay mujjee.
Mais nag gàcce ngaalaama ñoom kenn waxul, xam nga bu ne da nga fay yàgg moo gën da nga fay yàq.
Non, yàgg fii kay li ñu fi yàq kay nag boo bëggee dégg El Hadj Assane moo ëpp li ñu fi defar.
Déet waay.
Waaw, li ñu fi yàq moom, parce que mbir boo ko jiitee ba benn certain temps. La nga jiitee commencé sombre, parce que nag làmb depuis Covid 19 bi dafa ñëw gën a làmb gën a doy waar. Waaye làmb depuis 5 ans làmb doxatul. Te nag ñi ko jiite nag ñoo fi nekk. Tamit nag moo tax sax faa yi commencé feeñ ah. Parce que Covid 19 bi gën a ñëw mu gën a doy waar. Parce que El Hadj Assane.
Oui.
Gis nga mbër yi ngay gis fii yëpp. Dañu gore rek. Gis nga mbër yu mag yi ngay gis ak mbër yu ndaw yi, 90% des lutteurs. Jafe-jafe bi ñuy am pour jot seen xaalis, dañoo yaru rek, am sutura. Mais ñi ciy bëre te duñu jot seen xaalis, kenn xamul lu mu toll. Mbër yi nga xam ne Promoteur dañ leen yoral xaalis su may wax ak yow nii. Kenn xamul lu mu toll. Te loolu système bi fi nekk la. Parce que ñooy couvrir promoteur yi ci côté bu ne. Parce que dañ na la à 72 heures du combat war nga joxe reliquat wu mbër yi.
Mbër yi.
Te 90 % des promoteurs kii bi dañ chèque lañ fay bàyyi, chèque la ñuy bàyyi foofu ca
CNG bi.
Ca CNG. Te chèque boobu yaa te loolu jaaduwul. Chèque bi day nekk chèque impayé. Comprendre nga, ñi nga xam ne dañoo jaxasoog CNG.
Ñoom duñu xanaa duñu sanctionné promoteurs yi? Bu ku def loolu kay dañ laa war a sanctionné.
Ñoo leen di couvrir. Des fois da ngay gis mbër boo xam ne promoteur boo xam ne day tëgg combat boo xam ne yorul lu mu tëggee combat. Gis nga fi combat yoo xam ne lamba ji dafa jeex. Ñaari ñaam lamba ji dafa foiré avant combat bi. Ñaari combat mbër yi gaañu ca biir. Après promoteur bi ne du leen fay. Du leen fay te amateur yi dugg nañ, lamba ji am na combat ba moo amul, mbër ma daa gaañu ca biir combat ba. Après promoteur bi ne du fay ñaari mbër yi parce que xaalis ba new fa woon.
Léeg-léeg yéen tam ngeen petoog promoteurs yi jël loo xam ne da nga naan bu ñu eggee ci CNG ba nañ wax ne lii la, alors que c'est des millions et des millions.
Parce que lu tax loolu mooy promoteur bi bu nekkee tey CNG sanction financière yi dafa bari. Yow, je préfère yow nga sanctionné ma 10 % wu 40 millions que 10 % wu 80 millions, parce que tamit lépp bu ñu ko fa, parce que ñoom seen sanction financière rek moo leen mës a lijjën, moom moo leen mës a soxal ci biir làmb. Amul sanction pécuniaire, amul sanction verbale, amul dara. Financière, xaalis. Ça veut dire que yooyu tey mooy répercuté wu ba yow tu préfères yow bu soo naree déclaré un combat de 80 millions, yow nga ñu ne max yow daf may arrangé.
Très bien.
Te loolu bu nekkoon CNG dafa ne 80 millions yëpp dafa ñëw CNG, mais dana fexe ba dana réduire lam lay sanctionné.
Donc ci gàttal, tous les acteurs am nañ ci responsabilité ci làmb ji nërmeelu ah.
Voilà, non, acteurs yëpp làmb na làmb, acteurs yëpp ko am.
Léegi ministre bi dalal na la yow en tant que njiitu mbootaayu mbër yi, lan ngay wax ci prochaine équipe CNG bi ñëw d'abord ak lu mu la ca dénk, wala boog daf leen di dañ leen a woo pour la forme yéen nii nii rek, wala dañ leen woo pour déglu seen xalaat?
Waaw, ministre bi moom gàcce ngaalaama. Franchement, lu mën a xew rek mooy tey woo na képp koo xam ne rek da nga ngënk làmb. Juste pour de am ay réflexion yoo ko jox. Mais li am importance rek mooy tey man dama fa teewaloon képp bépp mbër boo xam ne yaa ngi takk ngemb. Te nag ku wax làmb na mbër, ku wax làmb mbër ngay wax.
Les vrais acteurs, oui.
Te ñoo ci gën a ñàkk ku ñu taxaw, ñoo ci gën a am problème, ñoo ci ëpp jafe-jafe. El Hadj Assane, boo gisee 90 % des lutteurs, ñëpp gis nga gaal yi ngay gis, immigration bi ngay wax nii, mbër yi ci ëpp. 90 % yi mbër yi doon yaakaar ci làmb, ñëpp émigré dem nañ immigration.
Mais est-ce que bu ngeen déggoo woon, bon, xam naa du yomb parce que gars yi léeg-léeg ñu xëcc kii, cachet bi laa am, nga bañ, ñu dem sa morom jël ko et cetera. Xam ne jamono metti quoi, mais bon, est-ce que bu ngeen gënoon solidaire du wàññi problème yi?
Solidarité mënu ñàkk. Ci kaw bu nekkee ñun li ñuy xeex ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye tey xam nga ni ku kii mën naa nangu li kii di ko nangu. Mais li am importance maanaam li indi loolu tey, maanaam tey li làmb doxatul.
Précarité bi la way.
Voilà. Parce que tamit ñu jiite ñoo tegul système boo xam ne tey dana permettre protéger les lutteurs. Làmb képp ku nekk ci biir dañ la war a protéger. Xam nga dafa bari te ki koy jiite il faut que lourd charge la am. Il faut mu nekk nit ku am fulla, nit ku am personnalité, nit koo xam ne tey il faut mu am yenn xar kanam yi. Parce que sinon làmb dafa nekk milieu bu doy waar.
Est-ce que sentir ngeen ni ministre bi mu ngi doon jël en considération xalaat yi ngeen ko doon jox? Est-ce que mu ngi leen doon baaxee lenn ci lu mu nar moom? Échange la woon wala yéen a doon wax rek moom muy taataan?
Non, ñun en tant que mbër dañu woon nañ laaj suñu xalaat, ñun ñu waxul ñu suñu xalaat, waxul tamit ñun tey jafe-jafe yu ñu yàgg am ci làmb. Làmb ñun jafe-jafe bañ ci nekkee ba léegi, li taxoon tey ñu nekkoon en confrontation avec le CNG depuis des années, ba parce que dañu sentir ni ñu fi nekk ñu dañoo jël rek, ah ñu nekk les acteurs principaux, ñu gën ñu taxañ ñu am, on n'a pas le droit wax suñu ay jafe-jafe. Boo toogee kaas say problème, ñu ne la yow waroo ko fi waxee. Soo nee ni ñu indi la commission discipline, li nga war a wax sanctionné la, maanaam ça veut dire que dañu torturer, maanaam tey amuloo droit. On a le droit de faire ce man affaire de dictature moo fi amoon. Dictature maanaam jaay doole, amoo foofu foo ko waxee.
Sëqat sax, maanaam def benn genre benn personnalité lañ jël. C'est quelqu'un boo xam dañ ko war a respecté, waroo wax ci moom, waroo am sax lu lay naqari nga wax ko. C'est-à-dire que looloo fi amoon.
Ouais, léegi ministre bi, am nga yaakaar mu indi fi koo xam dina méngoog yéen li ngeen bëgg ci yow, ni nga dajeeg moom, ni nga ko dégloo, am nga yaakaar mu bañ a mu baal ma Matar, monsieur Matar Ba, mu génn gàmm indi koo xam ni ñoom dañ koy fal noonu rek parce que c'est la continuité?
Non, continuité loolu kay yaakaaruñ ko. Kon koy moom il a intérêt ah. Làmb Matar Ba da ko fi fekk te da ko fi bàyyi dem de. Waaw, il a intérêt xool bu baax, changé. Pas ay Pathé Ndiaye ba fa nekkoon wala Dame Fall bi fi nekkoon wala même groupe. Il faut que mu raxas ñi fi ne, mu raxas ba mu set wecc, indi ay tête yu bees tax. Parce que xam nga 109 lañ fi soxla. Parce que tamit am na ay changement, xeetu changement yoo xam ne bu ko nit ñi déggee danaan dañ naan changement amul fi de.
Lu bees maanaam da nga bëgg ay ancien lutteur wala ay mbër bokk ci biir?
Lutteur ñun yegguñu foofu. Maanaam Sénégal ñi fi nekk seen xam-xam màcc ci wàllu sport dafa bari bari goo xam ne. Mais nekk président CNG, il faut que nga maanaam il faut nga dang management sportif. Ba am xam yenn niveau yi.
Bu dee xam-xam nag, Alioune Sarr, 26 ans nga téye làmb ji, ku ne xam làmb ji ni mu yëngoo ci réew mi nag, loolu xam-xam nag macha Allah weesu ko. Xanaa kay da ngeen déggoowul ak moom xëy na. Est-ce que du woon problème mu humeur? Parce que yaa ngi ne il n'est pas démocrate, je lui ai même dit dans une émission, gars yi ne nañ dictateur nga, moom il défend le contraire. Est-ce que du woon mbiri nit, mbiri personnalisation?
Boo ko critiqué, boo ko mosoon critiqué ci télé nii, billaay wallaay tallaay dafay mer buy wax ci yow. Boo mosoon toog nii na lii ak lii jaaduwul, da lay yaakaar ni moom pour moom kenn waru ko wax.
Voilà.
Sa bët bi suufa ngi ci.
Très bien.
Xamoo tey njiit boo xam ne bëggoon ñu ne la sa bët bi suufa ngi ci. Kooku dictateur la. Loolu sa kër, loolu nit mënu ko am sa këram. Sa kër da ngay joxe nit ñi ñuy lekk, di jox naan, te boo deful lu pa ñu ne la sa doom ne la pa li nga def jaaduwul.
Très bien.
Loolu nit këram rek la ko, këram sax mënu ko fa am.
Gris, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay gërëm bu baax, di gërëm mbër yëpp vraiment ak association bi.
Waaw, en tout cas ñu ngi lay ziar, di la kontaanee lool. Te yaakaar nañ ni ministre bi am nañ confiance ci moom, parce que tamit quoi qu'on dise rek mooy woon na acteur u làmb yëpp. Ku ci nekk mu am na woon na ñoo xam ne sax bu leen woowul woon sax duñ ne lu tax woowu leen. Mais li am importance rek mooy tey nañu fi tegal koo xam ne day nekk ko day nañu tegal équipe, pas mu personnaliser benn nit, bàyyi fi li fi nekkoon yëpp, li nekkoon ci ginnaaw yëpp. Parce que bu di jëlee Alioune Sarr teg nële ba pare jël benn personnalisé benn nit teg ko, ba pare bàyyi li fi nekkoon ca gannaaw Alioune Sarr, parce que Alioune Sarr nekkul moo doon liggéey liggéey bi. Alioune Sarr moom rek nga doon gis ci kaw, mais ñi doon def nekk naka su dul noonu ñoo nekkoon ci suuf.
Njiita metti rek, waaye moom équipe la.
Voilà. Moom tey gàcce ngaalaama, tey war nañ ko mën a féliciter, encourager ko, parce que nag mënu fee nekk pendant 26 ans bëgg a ñu ne seen Alioune Sarr defu fi dara. Loolu mënul ne. Am na lu mu defar.
Làmb ji cachet yi egg fi mu egg ba ngeen nekk ay millionnaire, am na sax ku naa ma ndax di ngeen fay ay taxes yéen mbër yi?
Dañuy fay taxe, di fay impôt. Te actuellement nii
Benn SMS bu ñëw la nii, waaw.
Alaaji Assane. Dañuy fay taxe, di fay impôt. Mais boo xoolee Covid 19 bii, bokk nañ ci les impactés. Mais malgré tout ça, état bi amul privé bu mu subventionné, amul fenn fu mu amul ñu mu jàppalewul. Mais ñun mbër, jusqu'à présent amul lenn lu jóge ci état bi ñëw ci les lutteurs.
Kooku
On fait partie des impactés.
Mooy nga ko fàttali Mactar Ba keroog ci ndaje bi.
Tey non, fàttali naa ko te tey nii bi mbir mi amee, le président de la République def appel. Boole nañ suñu déem ak suñu Dakar. Dem jébbal ko ministre Diouf Sarr.
Xanaa mbër yi duñu politique? Bu ngeen amoon ay mouvement politique ngeen xam léegi gars yi sóoraale leen.
Ñun on est des acteurs, duñu ay politique, am nañ ay xarit.
Ah, dem leen wuti xob nag, dem leen wut mbooloo ak ay xob nag.
May wax ak yow nii, amul benn, amul fenn privé wala ñàkk privé boo xam ne tey état bi subventionné wu la. Mais jusqu'à présent su may wax ak yow nii, on fait partie des impactés. Te tey bi mbir bi amee, boole nañ suñu dem ak suñu Dakar dem yóbbu jébbal le ministre. Mais jusqu'à présent nii amul lenn lu jóge ci état bi ñëw ci les lutteurs. Te loolu c'est pas normal du tout.
Dëgg la, jërëjëf Gris Bordeaux, ñu ngi lay sant bu baax vraiment.
Waaw, jërëjëf mon frère, on est ensemble mon grand.
Merci, à bientôt. Hadj Malick Thiandoum dafa mel ni jotaguñu ko, woo na ma sànq nag, xam naa ni aussi peut-être daal ne ca liggéey ba moom it, ndax antenne beeg émission yi ñu ngi koy jéggalu bu fekkee ni temps bi dafa débordé ba daal di génn la mu amoon moom ci wàllu dallu war a liggéey. Lu ci mën di am, yéene baa ngi fi woon, woo na ma léegi, wax nañu off the record. Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ziar, Malick Thiandoum ak njaboot ga yëpp, waa E-Media, suñu frère Boubacar Diallo, tout le monde, Mamadou Alassane. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti ñu ubbi antenne bi ci li nga xamante ni mooy wàllu làmb ji nag. Kon tey moom dañuy embrayer rek jàll làmb ji. Lu ngeen xalaat ci CNG bi, président bay ñëw, naka la war a tëddee mbir yi?
Ngeen wax ci seen xalaat, ñu bàyyil ministre bi sañ-sañu palam. Waaw, bu ko defee ñaar yi daje. Bu fekkee nag mooy li gën ci amateur yi, gën ci mbër yi, mu gën a baaxate rek. Bu ko defee ñu gën di tedd ci seen métier moomee, dàq ci violence bi ak ñi nga xamante ni ñoo ca rax ca du ñuy amateur. Amateur day solu ba jekk, xeeñ lu neex, ne du jaan jekkoo, dem toog seetaan, ñibbi këram.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Assane, man la Marlu, maa ngi lay wooyee Gobaak ci
Ñu ngi lay ziar bu baax, man.
Maa ngi lay ziar di nuyu képp képp koo xamante ni yaa ngi ci Sénégal ak rawatina ci région Kaffrine di déglu RFM ci rajo yi, rajo communautaire yi nekk. Waaw, Alaaji Assane, man ne làmb li ma ci Maa ngi koy xamal ne ci ki nga xamante ni moom la lañ ko war a fekk.
Mooy jox leen ñu antenne quoi.
Mooy damay joxe misaal, su fekkee ne 30 000 mbër ñoo nekk ci Sénégal ñu am licence. Alaaji Assane, lii bëri ci année bi du mat 1000 mbër. Kon soo xoolee ne loolu, làmb ji dafa am ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci biir que làmb ji def nekk ci tardel.
Dëgg la.
Kon loolu war nañ koo seet. Ba tey te tamit dafa am loo xamante ni buñ bëggee làmb dox, il faut mu am. Mooy làmb ji ñu bàyyi di ko teg ci télé yi de direct. Ñu di ko organiser, nga xamante ni képp koo xamante ni da ngaa bëgg a xolaan làmb, da ngay fay man koy xolaan. Mais man li ma mënta nangu mooy làmb ji millions yi bari, nga toog ci sa kër, sangu ba set, toog ci sa saal, toog di xoolaan làmb ji di direct. Man nangu ma lool. Li ma gëm man mooy képp ku bëgg a xoolaan làmb, da nga war a fay nga soog a mën a xoolaan làmb. Parce que soo bëggee xoolaan championnat Angleterre wala Espagne, France, da ngay fay nga soog ko mën a xoolaan.
Wut ku lay xëccal ak di abonné ci télé yeeg
yooyu. Daal man laa gëm ne loolu ki nga xamante ni moo war a toog, man loolu la xaar ci moom. Nañ xoolaatul làmb ji. Lu néew bëre di ci def toog, loolu day tardé la réew mi.
Jërëjëf.
Ñun ñëpp dañoo gëm ne dañoo war a dem bëri ji soog a mën a am xaalis. Ku bëri ji waroo am xaalis. Ngay Sénégalais génne seen xel ci loolu. Dañ delluwaat Ñu dem jàngi métier.
Oui. Ñu dem defi leneen.
Kontaan naa ci seen rajo bi bu baax a baax. Jërëjëf, maa ngi nuyu Mamadou Mouhamadou Ndiaye ak Macoumba Beye.
Jërëjëf, jërëjëf Marlou, ñu ngi lay gërëm di gërëm waa Kaffrine yëpp. Incha Allah antenne bi dina yegg si. Dégg nañu càkkutéef gi, ndax ci rajo communautaire yi koy relayer la ñu koy jotee, mais incha Allah dina teew ni mu teewee ci yeneen gox yi. Oumar Ndiaye, ñu ngi lay ziar. Li mu wax am na solo, fexe ba gën a rentabiliser mbir yi, xaalis bi dugg. Sénégal nag dañoo bëgg seetaan ca duñu fay, gratuité ak nu ko bëgg. Boo nee seetaan leen RFM ngeen di fay wala TFM, ñu bañ. Redevance 1000 francs par weer sax ñu bañ ci. Bu dee étranger yi nag, bëgguma tudd benn, waaye décodeur yaa ngi ne gàññ ci kër yi, da ngeen di dugal 2000 francs redevance par weer. Asalaamualeykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñu ngi ziar de, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf waay, yow la.
Man la Baye Ali.
Baye.
Baye Ali Senghor.
Jërëjëf, bisimilah Senghor.
Ñu ngi ziar de. Waaw, dama bëggoon ni sama contribution tuuti rek.
Waaw.
Maanaam ci maanaam làmb ji.
Waaw.
Ndaxte comme on dit, Alioune Sarr vraiment il a du mérite. Parce que aussi xam nga discipline sportive, personnalité moo koy téye quoi.
Dëgg la.
Affaire comme exemple mbëri yeeg affaire yooyu, personnalité moo koy téye. On peut pas prendre n'importe qui rek jox ko affaire mu yore. Alioune Sarr aussi, bi mu ñëwee aussi, am na lu mu fekk ñu ngi fi defal lu bëri loo xam ne nii vraiment ñun sportif yi nga xam ne moi j'étais l'entraîneur de volleyball de la section de fële à l'AFA. Mais entraîneur njiit dafa doy waar. Njiit dafa doy waar, mais nag ñu bañ, mais gars yi nag li ñu bëgg dañu xam ne comme li armée di wax, celui qui change de chef change de commandement. Le gars qui va venir, il faut pas qu'on l'impose rien du tout. Moom bu ñëwee, nañ ko bàyyi mu jël staffam bi nga xam ne moom lay liggéeyal. Ba pare liggéey ak ñoom, mais nag ñoom dinañ am na li nga xam ne nii Aliou Sarr daan na ko def, waa ji dina ko def, parce que waa ji tam bu ñëwee day topp benn cadre de travail boo xam ne ci loolu lay nekk. Bu boobaa nag dañ ko bàyyi ca loolu rek, parce que tamit lépp lu amul discipline rek désordre lay yoon.
Dëgg la, maa la ko wax de.
On peut pas créer l'ordre et le désordre, c'est pas possible en même temps.
Def lu la neex de, bu amee ci secteur rek da ko yàq.
Moo tax bu ñëwee vraiment nañ ko jiital. Wóolu ko. Ba pare bàyyi ko mu liggéey daal. Loolu daal laa moom lu may jot ci wax ji, te Alioune Sarr aussi la remercier moom.
Oui, vraiment, macha Allah, moom toute son équipe vraiment jërëjëf. Moo wax na dëgg vraiment. Il faut nag waaw góor dafay yokk jàmbaar ca comme nag ñi ñëw daañu fi fekk lu bari, te loolu c'est grâce à Alioune Sarr ak équipe bi.
Ak ñoom Thierno Ka, vraiment sonal nañ leen trop ci wàllu communication. Lu ne ñoxor Njaay ñu woo leen, ñu may ñu seen temps ñoom it ci wàllu consultance geeg tontu yi. Kon ki ñëw na dolli rek, c'est ñoom ñëpp ñu jàppalante seen biir, ndax nag seen mbir a de. Waaw, Sénégal moom dañuy jël ndab di ko xëccuwante ba mu ne mbàpp ca suuf nag, ñëpp yam ca ceeb ba. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Adja, ñu ngi lay ziar.
Adja de, temps yi moom réseau bi daal moom mooy dem, Alaaji Assane.
Réseau bi foofu Touba.
Réseau bi moo neexul fii. Waaw, sama kër nag ci koñ bi ma dëkk, waaw, réseau bi neexul fi dara dara dara.
Ah, kooku il faut que
Damay woote ba sonn, day dagg te moo xam lu ko dagg.
Il faut que Sonatel defal la fa antenne de, waaw.
Di nuyu waa RFM yëpp.
Ñu ngi lay delloo ziar, Dieng.
Di nuyu waa RFM, man lu ne ko maa ngi koy jaajëfal ci sama ñaari doom yooyu muy nuyu, Makumba ak Mamadou Baba.
Makumba ak Mohamed, waaw.
Waaye ajaratu yow itam, ajaratu mel ne Ndiaye ñi ma yóbbante na ma nuyoo ci yow.
Ah, ñu ngi koy Ñu ngi koy, madame Mbaye sama xarit.
Madame Mbaye.
Waaw, nit ku baax la moom.
Sama xarit su benn ajuma daaw lan, Alaaji Asan, maa ngi moom.
Moom ah, ndeysaan, macha Allah.
Ajuma daaw lan, benn bis doxut suñ ñoom. Nit ku baax, Alaaji Asan.
Ah, dëgg la, ku yiw, ku am.
Ku social, ku mën a dimbale jigéen ñi département de Mbacké bi.
am yitte, Dëgg la, ndeysaan.
Waaye man, Alaaji Asan, su ma ci duggee tey, damaa am lu ma gis université. Mu neex ma lool ca kas a directeur ba fa génn, Ablaye Sow la tudd.
Waaw.
Ma gis étudiant ya nanu ko sargale te ma xam jikkoy étudiant. May ñaan Alaaji Asan, ñi nu dénk ñëpp nanu xool ci Ablaye Sow. Ñi nu dénk, soit ngay ministre wala lu mu mënti doon. Tey jot nañ ñu def référence ci Ablaye Sow mii ni ko étudiants yi sargale.
Vraiment. Ngay dem ñu sargal la, macha Allah de.
Loolu rafetlu naa ko, ndax xam nga ne étudiant moom ragalul kenn te du nu neexal.
Dëgg la de.
Ñu génnee démb sargal ko mooy daal liggéey université. Koy remplace na xool ci moom, te ministre yi nan xool ci moom. Jërëjëf Alaaji Assane Gueye, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf Dieng, Yàlla Yàlla boole ñaan yëpp. Ni mu ko waxee, Maguette Sène moo ko fa wutu Ablaye Sow, ñu koy félicité ndax loolu it du lu ndaw. Li leen Adja Soda bëgg wax mooy étudiant ni mu, waaw, dëgër bopp lay wax sax, corniche bi duñ ma xàmmee. Mais Maguette Sène mi koy wuutu liggéeykat la moom it, wax dëgg Yàlla, ca Malicounda. Ku gis nen na nen a ngi taxul nag ma soxla fa terrain wala dara, man Thiès rek doy na ma. Mais moom ak beneen maire bu ñuy wax Serigne Gueye, Serigne Diop Gueye, waaw, wax dëgg Yàlla dañu indi ay innovation yu am solo yoo xam ni il faut ñu tàmm di encouragé te bu weesoo critique nte gi. Critique rek, da ngay critiquer nit ba mu ne man kon jaratul may def dara ci àddina, man awuma benn njariñ ci loolu. Dafay rey, day rey motivation ci nit. Ah, Pape Dia, waaw góor, rek yokk njàmbaar. Waaye lu waay def rek nga ne dara baaxu ca, bu yàggee waa ji mel ni yow rek xëpp mbir ma benn yoon def ko ne dof baag boolu béje bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, Modou Fall la.
Waaw Modou, maa ngi lay ziar waay.
Maa ngi lay delloo ziar, ndeke suba gi.
Ah, nii rek, sant Yàlla.
El Hadj Assane, yow ñàkk ñaan a tax loo wax ci nit daañu la ko nangul.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi nuyu sama yaay Ajaratu Sodi Dieng, kooku sama yaayu bopp la.
Ah, nit ku baax la, macha Allah.
Fële ca Touba, moom suma yaay la.
Dëgg, ndeysaan. Ah là là, Modou dem na, ñu koy jégalu. Modou Fall ku baax la moom it. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, sëñ bi, yow la.
Ñu ngi rafetlu sa taxawaay ci émission bi ak émission yi ko jiitu, di sargal ñi koy déglu ñëpp, leen félicité ci seen liggéey.
Jërëjëf.
Mais doon wax ne man su ma nekkoon ministre des sports tey, ni nga invité émission bi rek, wane nga yoon. Ni nga wanee yoon mooy da nga invité Doudou Diagne Diecko, ñu ne mooy lan? Ñu ngi représenté amateurs yi. Nga invité ñaari journalistes yu ñu ràññee ci làmb. Ba man ci yokk benn matin parce que nga invité Bekkaay, invité man ci bi wala aussi Lamine Thiam, je pense, non, Thiam ci nekk ci yéen Thiandoum, non.
Lamine Samba.
Rek nekk ci yéen, waaw, Lamine Samba ak même keneen ki sant Thiam.
Aha, dëgg la.
Donc kan moo ci des qu'on invité wul? Manager ak mbëru démb. Parce que dafa am ñaari composante yoo xam ne man gisuma leen. Ñu mën a toog ci kuréelu CNG parce que dafay am conflit de compétence. Muy promoteur bi nga xam ne day tëgg làmb pour wut xaalis ak mbër bi nga xam ne day bëri. Donc lii wër kuréel gi ñooñu la. Muy amateur, manager.
Manager yi.
Journaliste bu xelam rafet.
Journaliste ancien
Képp koo xam ne nag ministre bi ñu dénk wóolu na ko, mu jàpp ne xëy na ci wàllu
Manager, ay capacité managériale am na lu mu leen mën a indil. Parce que lamb aussi dañuy fàttali ne jàpp naa ne état defu ci xaalis, dafa nekk mbiru sport ñu dénk ko ministre. Te mu doon jàpp ne activité bu privé la. Maanaam promoteur mooy jël xaalisam investir ko pour dara.
Dëgg la.
Nañ ko dénk di am lu ñuy jële ci la koy génne pour doxal yeneen tibu lamb yi nga xam ne amul xaalis, muy bëree sans frappe bi, lutte sans frappe bi, lutte olympique bi. Donc ñee ñoo ko war a ŋànk ak borom xel mu rafet mu ministre bi wóolu. Ñu génne ca ñi nga xam ne ñoom ay antagoniste lañ, mooy promoteur bi tëgg ak mbër mi koy bëri. Loolu daal jàpp naa ne mooy li nga xam ne mooy li koy jëmal kanam. Ñu moytu nag jam-jam bi Bekkaay wax. Giri wax ko mooy ñu bañ lamb kuréel bi di wuyu tur.
Dëgg la.
Maanaam ñu ne CNG buñ gis kenn ku dul Alioune Sarr. Derrière lui. En général boo déggee ku wax mooy kii bi niroog secrétaire administratif xaw ma est-ce que lamb ji régularisé nañ combat bi rek lañ koy laaj. Est-ce que gars yi indi nañ xaalis wala ñëwagul.
Voilà.
Est-ce que sanction dina am, ñu ne dinañ réunion lundi. Loolu kuréel war na ëpp ñaari nit, dafa war a nekk équipe. Ñu wax ne Alaaji Assane yaa yor litige. Bu litige amee yow la ñuy laaj nga wax. Ñu wax ne diw moo yor wàllu arbitrage, bu arbitrage amee nga wax. Ñu ne diw mooy administration, administration yaay wax. Ñu ne diw mooy président. Bu ñu demee nag ba kuréel yi yëpp di dox, buñ soxlaa président woo ko rek mu wax ci turu kuréel yi.
Waaw.
Ci nekk la ngay def ak la nga def.
C'est vrai, loolu dina may nit ñi waaw ak ñu gën a ràññee, am na solo. Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm. Malheureusement tàng bi, Aliou mu ngi naa ma dernier auditeur wala waaw. Kon mais Aliou, làmb ji nag làmb Sénégal la de, gars yi ko bëgg seen xol. Baal rek ñu woo ñu bàyyi publicité yi, Gaston Mbengue sponsorisé ñu, ñu dem ba 9h30 wala nga xam Gaston am ful la de, boo ko tuddee tudd moo ko yëgalul. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40. Asalaamaaleykum.
Waaw, sëñ El Hadj Assane Gueye.
Waaw, kooku.
Bara Fall, Touba Fall.
Waaw, sëñ Baara, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di am kontaan bu baax ci émission bi.
Jërëjëf Fall.
Wax dëgg Yàlla, bi mu commencé ba léegi ñu ngi lay teewlu.
Dëgg la, ndeysaan.
Xam naa ne dugg mooy xaw a jafe nag, waaye woonu sëñ Touba ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare.
Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla na la Yàlla sëñ Touba gën a yëkkati bu baax a baax a baax a baax.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp.
Ba seen yéene ci RFM lépp Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbi.
Wax dëgg Yàlla di am kontaan bu baax, ñu ngi fii ci commune Touba Fall, ci département de Mbacké.
Département Mbacké.
Waaw, arrondissement Ndam, commune Touba Fall.
Macha Allah.
Fi laay wootee. Wax dëgg Yàlla di am kontaan bu baax, di leen ziar tey soññee suñu yoon Touba Fall wi. Ndax 1960 ba léegi ñu ngi koy joytu. Ñett gouvernement yi fi jaar, ci commencé ci président Senghor, président Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall, kenn ku fi jaar rek ñu ngi la koy joytu, waaye Yàlla dogal na maam saafara googul. Léegi nag dañ lay yelwaan rek, yow saa boo nekkate foofu la nga jàppale ci ñu ko soñ waale bu baax a baax.
Yoonu Touba Fall bi.
Yoon Touba Fall, commune Touba Fall, région Diourbel, département de Mbacké, arrondissement de Ndam.
Dégg nañ la.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla na la Yàlla gën a taxaw, gën laa jàppale bu baax.
Amiin, ñu bokk lépp, sëñ Baara.
Wax dëgg Yàlla, ndax man chaque jour damay bëgg a diglu, damay bëgg a dugg, waaye dugg dafa xaw a jafe.
Waaw, day xaw a jafe, day xat yoon.
Waaw, waaye ñu ngi leen di nuyu baax, leen ziar bu baax.
Jërëjëf waay Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci, kontaan nañu, jërëjëf. Ñu ngi gërëm ñëpp vraiment ñi àndoon ak ñun ci RFM, rajo Futurs Médias, gërëm invité yëpp ci làmb ji, di ñaan jàmm ak yëgoo ak waxtaan, ndax loo xamante ni ay nit a ngi ciy tedd ñi ci ginnaaw, au delà des lutteurs, ñuy jaay ci wet ga et cetera. Am na ci vraiment ay emploi indirect ni ñu koy waxee, yoo xamante ni ëpp naa yàq. Kon bu ñuy waxtaan daal, ñu bàyyi personnalisation yi, ku ñu ne sa jëmm daal nga koy wàcce tuuti. Waaw, nit ñi bëgg nañ daraja Sénégal, les honneurs. Da ngay nit ki da ngay wàccee sa bopp tuuti, ñëpp maase ànd defoon nekkante ay nawle. Waaw, ku ne nii rek wala bisimilah directeur rek nga commencé xoju di soppi nooy waxee, bu ñu la dàqee nga bëgg a dellu si wut ay xarit. Jërëjëf Aliou, jërëjëf Yacine.